Presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coow li Figaro taal ci réew mi jëm ci TER bi. Abdou Ndéné Sall moo xëy di ko fay ci xët wu njëkk Bés Bi Le Jour. Yëglekaay groupe média bi ne directeur général bu SENTER kay daxal na coow li ba noppi leer lépp li am ci TER bi. Maa la ko wax de, ndaxte moom Abdou Ndéné Sall nee na mbir mi kay sabotage dëgg la, tey nag ay ponkal dëgg ñoo ne ci ginnaaw coow li lépp tollu ci réew mi, ba noppi ne TER bi Sénégal moo ko moom 100%. Laata muy xam ne nag donte am na ay jafe-jafe jëm ci paiement bi, moom njiital SENTER ne am na contrat bu yees woo xam ne état bu Sénégal ak SETER daal signé nañ ko. Abdou Ndéné Sall ci Vox Populi ne TER bi Sénégal moo ko moom, du suñu réew. Te ay kàddoom, porte-parole gouvernement bu Sénégal Abdou Karim Fofana dëggal na ko ci xër bu njëkk Vox Populi, ba noppi ne koppari ci tukkee lépp état bu Sénégal moo ko moom. Waaye loolu mooy dëgg. Waay Direct News ne Le Figaro koy ay pàccal forox dëgg la solti ci réew mi, ndax kàddu muy yëkkati dara du ci dëgg. La Tribune ne en tout cas Le Figaro koy dafa dëggal kàddu Bougane Gueye Dany yi. Yëgle kaay bi ne moom Abdou Ndéné Sall kay wedde nag, waaye dal yeeyul kenn, te dépense état bu Sénégal jëm ci TER bi daanaka jege na 100 milliards ci TER bi, te Sénégal 15 milliards rek lay gagné. Xanaa déedéet kay, ñu ne déet na waay, 50 millions ñu koy fay weeru dee wu nekk ñaari directeur yoo xam ne amuñu xam-xam, maanaam daal amuñu expérience. Ñu ne déet na waay, ñu jël 50 millions suñu ko bar di ko fay weeru dee wu nekk ñaari directeur yoo xam ne amuñu benn expérience. Lii Laas ne état bu Sénégal kay daxal na coow li jolu ci TER bi, rawatina ci exploitation bi. Grand Panel ne état bu Sénégal kay weddi na ba noppi faxas lépp li nga xam ne Le Figaro waxoon na ko jëm ci TER bi, ndax porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana nee na SNCF benn prestataire la boo xam ne état bu Sénégal moo siifee moom ci durub 3 at, te 34% ci capital bu SETER bi lépp ci privé national bi la jëm. Walfadjri ne est-ce que candidature njiitu réew mi Macky Sall ci 2024 bi ne du doon risque dëgg ci Sénégal, ginnaaw coow ñetteelu mandat bi nga xam ne kon mën a taal réew mi ak féewloo gi am ci allié bi moom Macky Sall? Ñu ne dénn waaye dund gi seer ba jéggi dayoo ak fépp gi Aminata Touré samp ci réew mi, lii lépp a tax ba yëlekaay bi ne neexul ba neexul, waaye candidature Macky Sall 2024 bi daal risque la ci moom. Vox Populi, La Tribune, Source ak L'As ni Abdoulaye Dièye wàccee na Thiès kaay ba dëgg ñaari gaar ba 0 degré. Maa la ko wax de, ndax moom njiital AIBD ci sargal gi mu doon amal jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall, ci la wane dooleem dëgg nag. Mbooloo mu takku teew wuy si ko, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a teew, ba ci responsable politique yu ngand yi, ñoom ñëpp wuy si Abdoulaye Dièye, ndax la mu def ci Thiès kaay ba dëgg ñaari gaar kenn mësu ko fa def. Déedéet, njiital AIBD ni ku ne am nga droit am sa candidat ci élection présidentielle ñu dëgg man, waaye nag man mi Abdoulaye Dièye ñi ma àndal ñëpp, Macky Sall njiitu réew mooy sunu candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Abdoulaye Dièye ne ab réew ci jàmm lañ koy tabaxee, waaye kenn du ko tabaxee ci fitna mukk ak manipulation. Looloo tax muy sàkku ci ndaw yëpp ñu xippi seen bët. Laas ne Abdoulaye Dièye kay mooy yëngal hiérarchie politique bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Li Quotidien ne est-ce que sax léegi Abdoulaye Dièye nekkul menace dëgg ci Idrissa Seck jël parti réew mi? Moo ma jaaxal. Yëgle kaay bi ne en tout cas barki démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, mobilisation wu rëy moo fa am, te ma Abdoulaye Dièye njiital AIBD daal moo fa jaar, ndax li am ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar musu fa am. Li am diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko kañ lay jeex? Le mandat ne en tout cas xaajugul ba jeex, ndaxte Mame Mbaye Niang nee na fa mu jàpp du ko bàyyi mukk laa lay wax nii, ndaxte njubte bi nga xam ne jël Pastef def na ko jëm ci IGF daal du bàyyi mu sedd, te coowal Prodac gi jol seen diggante 2 fan ci weeru février gi ñu dëgg ma lañ koy àtte ci kanamu ëttu àttekaay ci Sénégal. Critique ne mbaadu bukki bu matt L'As Quotidien mooy yoot njiital Pastef ginnaaw daal li nga xam ne lalu woon na seen kaw. Loolu nag waxtu yi mooy yoot njiital Pastef Ousmane Sonko. Pape Malick Ndour mi ñu dénk ndaw ñi ci Vox Populi ne garsa garsa gi nag fu muy mujjee rek mooy masta masta rek, amul leneen. L'évidence ne en tout cas cadre grand parti ci Linguère ci njiitalu docteur Birima Guissé def nañu seen réunion ba noppi xalal yoon wi nga xam ne Malick Gakou fa la war a jaar ngir toog ci bopp réewum Sénégal. Birima Guissé ak ki naataango di sàkku ci njiital grand parti mu amal ay tournée ci mboolem département yi ci Sénégal, ba noppi nag dem wax ak askanu Sénégal, génn ci télé yi ak ci rajo yi. Birima Guissé ak ki gaayam yemul ca, ndaxte nee nañu ñu koy ni seen jàppandal jëm ci njiital Pastef Ousmane Sonko, ndaxte nee na dañuy taxaw temb jàppale ko tànk, ndax bëgguñu kenn ku ko laal. Cadre grand parti yu Linguère yi indi seen jàppandal jëm ci njiital Pastef, ndaxte nee na la muy dund waxtu wi injustice dëgg la laa lay wax ni. La Tribune ne réseau des jeunes maires yi ci réew mi te bokk ci mouvance présidentielle bi nee nañu Macky Sall njiitu réew mooy seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Ginnaaw la lu ñu amal, ñoom ñëpp nag nee nañu noppi nañu ngir gunge Macky Sall ci bopp réewum Sénégal, waaye itam fay caution ci élection présidentielle 2024 yi. Ginnaaw bu ñu defalee bilan di xayma jëm ci yorinu Macky Sall ci bopp réewum Sénégal, ñoom réseau des jeunes maires de la mouvance présidentielle safara dëgg lañu yebbi ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, ba noppi di sàkku ci moom mu dem ci kanam auto attekaay indi leeral ci cooli joli diggam ak Adji Sarr. Yëglekaay bi ne AMS nag ma ngay woyal tournée bi ci réewum Sénégal ginnaaw mobilisation ak remobilisation bi nga xam ne moom la njiit lu yees li Domar Ba samp ci réewum Sénégal, ndax ñu ngi woon ca Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar. Loolee nag muy doxalin gu yees goo xam ne président AMS gu yees gi daal moo ko fa samp. Tribune yéene kaay ne ci daje bi ñu amal ca Thiès, mboole mu maire yi ca Thiès yépp ko teewee, ba ci maire yi nga xam ne ci Yewwi Askan Wi lañu bokk sax, ñoom ñëpp ñëw nañu ci ndaje bi ba noppi bokk léegi ci AMS, ba ci docteur Babacar Diop, maire bu Thiès kaay. Yëgle kaay bi ne Omar Ba ca Thiès nag la fësale bëgg-bëggam ci bopp AMS ngir kuréelu sekk maire yi yëpp jëm kanam. Adama Lam moo nekkoon démb ganu Mamadou Kane ci JDD, ci rajo ak ci ITV. Moom njiital CNES ne débat politique bi nag waxtu bi moo polluer dëgg atmosphère économique bu Sénégal.
Sénégal ba sax muy sàkku ci amnistie di ñëpp ci Sud Quotidien. Bés bi la journée, Thierno Madani Tall fësal na bëgg-bëggam ginnaaw ziyaara annuel bi noonu amal ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndaxte moom sëriñ bi nee na jàmm daal lay sàkku ci réewum Sénégal, rawatina ci kilifa diine, ci kilifa aada yi, ci politiciens yi ba ci média yi, ñëpp lay sàkku ñoom ñu dox jàmm te di ko wax. Ku wax lii wax la ca des. Docteur Abdourahmane Diouf ci enquête yéene kaay ni bëgg-bëggam dëgg nag moo ñu profité dëgg ci doomi daayira ci réew mi, ndax suñu réew di Sénégal daal mën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Sëriñ Mansour Sy Djamil ci Les Échos ni mësuma ànd mukk ci limitation mandat, waxuma la ak wàññik mandat. GP yéene kaay ne 17 mars 2023 gi lan la njiitu réew mi Macky Sall di waajal, ndaxte yéene kaay bi nee na ci délivrance nationale la nu jëm, maanaam waxtu dëgg daal jot na, te 17 ci weeru mars bi lépp dina leer. Alerte yéene kaay ne, Alerte quotidien ne syndicat des travailleurs de la pêche et de l'agriculture bu Sénégal léegi nag am na secrétaire général wu yees, te Omar Dramé lay wuyoo. Ginnaaw assemblée générale bi ñu def lañu ko jël ñoom ñëpp teg ko ci kaw bopp kuréel gi. Moom Omar Dramé ne ginnaaw nag buñ ko falee, bëgg-bëggam dëgg nag mooy seen secteur bi jëm kanam, liggéeykat itam jëm kanam, te lépp loo xam ne seen njàmbat la daal dina ci taxaw. Omar Dramé ne sama bëgg-bëgg dëgg nag mooy taxaw liggéeykat yi, défendre leen seen intérêt, waaye tamit ñu gis seen bopp bu baax a baax ci lu ñuy liggéey waxtu wi. L'Observateur ne état bu Sénégal nag ma nga ca luyaas wi, te nag yegg nañ ci wërngal gu mujj gi laa lay wax nii, ndax état bu Sénégal nag léegi bàyyi na loi bi, ndax premier ministre bu Sénégal saisir na conseil constitutionnel jëm ci luyaas bi ci réew mi. Bés bi la journée, marché Ocass bu Njaareem da doon lakkati. Alerte quotidien it ay téeméeri cantine ke moo lakk ba defi doom, ay koppar yu bëri na saay si. Yëgle kaay bi ne li gën a doy waar ci biir nag, am na benn waay boo xam ne dañ ko bett mu yor essence ci loxoom. Loolu nag tey gars yi seen xel lool laa lay wax nii. Yëgle kaay bi ne ginnaaw promesse yu état bu Sénégal, waaye ba léegi fulal dal di xëddeen. Enquête ne jëf réewaane dëgg kay moo lakk marché Ocass bu Njaareem. Libération ne ay faux policier lañu jàpp ca Kër Massar, te kenn ki auxiliaire police la, ka ca des sapeur pompier la boo xam ne dañ koo dàq ci sapeur pompier ci réew mi. Am na itam benn commando boo xam ne dañ ko libéré ak benn agent bu sécurité. Sur la ma xëy dinu tàgge le promoteur de l'alternance Serigne Modou Niang. Kaddu seede yi nag bàyyi ko fu ne jëm ci moom, nga xam ne gën a àdduna perte dëgg la ci lambi Sénégal. Stade ne Bamba Dieng dem na ci Lorient, Pape Gueye dem ci FC Séville. Ñu dem ci L'Observateur fekk fa scandale dëgg bi am ca Mbour. L'Observateur ne benn jàngalekat ak benn membre association parents d'élèves yi ñoo doon awante benn xale bu góor bu am 10 at ci classe yi nga xam ne ñoo nekk ci école Château d'Eau Sud bu Mbour. Mais da ngay seet loolu rek.